Wala turabbihim bi darsi faqat, ndax boobu amagul boobu maqaam bala daraja, Yàlla digale ko ko. Waaw, booba ni muy tarbiya nit ñi mooy jàngal. Bii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikkee nag wax lii, loolu moo tax mu def noonu. Jamono yooyu duñ ca dellu, ndax xamoon ngeen na nga xam ne nii na la Sëriñ Ndaam nekkee. Loolu wax nan ko, na mu nekkee ñeenteelu nit. Bisub gaawo, ajjuma la yonent bi ñëw wax ko lii ci gaawo ba mu xëy si, mu wax ko lii, mu daldi jébbalu. Ñeenteel ñett ñi nga xam ne ñoo jébbaloon ci ajjuma ji, waaye bisub ajjuma ji ñett ñii képp ñoo jébbalu ci ni Sëriñ Tuubaa waxale boppam. Léegi nag daara ji féete woon penku, mu fab ñetti nit jiital Cheikh Abdourahman Lo, mu nekk seen njiit. Ñetti nit ñam ko joxoon, Cheikh Ahmadou Numbe ca ñett ñam ko joxoon la bokk, ndax bi ñu wàccee Cheikh Abdourahman Lo, sëñ Manumbe moo ko wuutu ca daara ja, moo nekk jëwriñam, jëwriñi daara ja gannaaw buñ ko wàccee. Cheikh Ibrahima Fall moom ci boppam mu wut ñetti nit boole koog ñooña ñu féete sow. Waaw, ñetti nit ñooñee xam naa ca ku ñuy wax sëñ Massamba Fall, xam naa ca ku ñuy wax sëriñ Saliou Fall, rakkam ji mbokkal ndey ak baay. Ka ñetteel nag xaw ma ko, waaye lii moom xam naa ko. Ñu nekk foofa nag, daara ji nga xam ne ji moo féete woon penku, wax naa leen ne sëriñ Ndaam moo ne moom la daaraam féete woon penku. Kon daanu dellusi ci Sëriñ Touba ni mu fonke yent. Xam nga numéro 4 la woon ci bi ñuy woo sëriñ si, moo noo nekkoon numéro 4 bi colonialiste yi woo sëriñ si, mooy numéro 4. Te kenn ña bañ muy ñett ña rey nañu leen. Moom may numéro 4, gantu gam gantu woon. Kon bu Sénégal libéré bay am indépendance, bay am indépendance, numéro 4 moo libéré Sénégal. Ndax 4 la tubaab yi bañoon, moom la bëggoon, moom rek ku gàntu. Kon nag lu ñu am numéro 4 leen ko may. Am na firnde sax, ndax réew mi ñu ngi am indépendance le 20 août. Ah, lu waral ñu da toxal ko ba indi ko quatrième mois? Ah, loola baatin la boo xam ne bi gouvernement bi xamuñu woon loolu, naaluñu ko woon it. Pour numéro 4 bi leen libéré moo tax feetu indépendance gi ñu indi ko 4 avril, ndax 4 numéro 4 leen libéré. Te kenn ku ne xam na ne 4 avril amuñu ci indépendance, le 20 août ci la ñu am indépendance ci Sénégal. Modibo Keïta ak Mamadou Dia signé accord ya ca Ndar, gouverneur jox leen indépendance su réew mi. Kon bu ñu demee ba wëlbatiku ba indi ko la 4 avril, du seen coobare, du seen xam-xam. Li leen numéro 4 libéré moo tax feetu indépendance bi ñu indi ko la 4 avril, muy ñeenti fan ci avril. Waaw, muy ñeenti fan ci avril. Avril it xam ngeen kenn ku ne, kenn ku ne xam na ne mooy ñeenteel bi weer, te amuñu indépendance ci ñeenteel bi weer. Noo ngi am indépendance ci juróom ñetteel bi weer. La ko indi ci ñeenteel bi weer mooy Serigne Touba bi mu sañcee dëkk bi ci wàllu développement économique, daara yi mu wut ñeenti daara la ko def. Loolu moo tax indépendance réew mi di la 4 nekk ci numéro 4, nekk ci quatrième mois. Kon Serigne Touba moo libéré réew mi ci wàllu indépendance.
Science politique, maanaam économique réew mi itam, daaraam yooyee moo ko sanc, moo sanc, ndax réew mi lu dul mbay amuñu ko woon. Kon nag ginnaaw moo développé mbay te yenti daara yooyu la jëkk sos ci àddina. Kon ñeenteel bi weer yi nga xam ne moom la ñuy def feetu indépendance bi mooy indépendance économique ngir ñeenti daara yooyee sëñ bi jëkk sos. Loolu moo tax ñeenteel bi weer mu doon loolu. Ñeenti fan yi mooy numéro 4 ba mu doonoon. Waaw, kon loolu leer na. Waaw, kon nu jàll te daara ji nga xam ne ji moo féete woon penku ba féete woon ndeyjoor, Sëriñ Ibra Saara ci newoon. Ji féete woon càmmooy, Sëriñ Masamba Diop. Ji féete woon penku, Cheikh Abdourahman Lo. Ji féete woon sow, Cheikh Ibrahima Fall. Ba ñu fa nekkee nag di tërbiyewu ba ñu am 3 at ci sanc bi, ndax ca biir sanc ba ñu sancee Touba, nee naa la tan sanc bi mi ngi tàmbali bis bi jëkk ci weeru tamxarit ci ama wasasin. Loolu tax sëñ Mat Lamin Jóob di wax ni fi awaaxiri hasasin aw awaaxiri wasasin, waaw, aw awaili wasasin, waaw, fi awaaxiri hasasin aw awaili wasasin, waaw. Ginnaaw loola moom fekkewu ko, du mën a xam bés ba exact, waaye bés ba exact mooy premier muharram, mooy awwal yawmi min al hijra nabawiyya. Te gis nga xasida gi mu def muy Matlabul Fawzayni, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathira. Loolu firnde la ci ne ci bis bi jëkk ci tamxarit ci la. Ba mu fa toog bañ tàmbalee sanc ba ba ca yawma ashura ci bisu tamxarit bi, yawma ashura bi mu jubee, yawma tasuwa la yónnee ay mbiri ndogu ngir koor gi ñuy woor ci yawma ashura, yónnee ko Daaru Salaam, ndax njaboot gi yëpp ñu ngi Daaru Salaam. Bi ñu fa nekkee la yónnee ndaw li mu yónni, bi mu ñëwee wax ko ne ko tey ci yoor yoor day soxna Aminata Lo ab jant fenk na ci moom, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yow ma Ashura la ñëw. Ku ne nag xam na yow ma Ashura xew-xew yi ci am, 12 xew-xew am na ci. Kon gis nga li Yàlla defal Sëriñ Tuuba, yoor yoor la it ci la ñëw, moom du guddi. Waaw, bañ fa toogee yow ma kii muharram, safar, rabiul awal, rabiul thani, jumaada lula, jumaada thani, rajab, xam nga lépp ñu ngi ci sanc bi ndax baraxlu dikkagul. Rajab ba nga xamee ne jot na 16 fan yaak 6, 20 fan yaak 6, sëriñ bi am lu mu yónneeti ci njaboot ga ngir ñu waajal kooru Kazu Rajab. Ba ndaw la ñëwee fanaan bët set, mu ñëw wax ko ne ko soxna Xawa mu tedd ma am na gan muy Cheikh Mouhamadul Fadil. Fekk bis boobu itam sëriñ baa ngi bind Mafatihul Bichri ba egg ci yaa fadilan faddalahu alxalaaqu. Kon képp koo xam ni kii yaa ngi wax naan Cheikh Mouhamadul Fadil diw la ko sëriñ bi tuddee, du dëgg. Yonent bi la ko tuddee, tuddewu kenn ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faraqanil imlaaqu. Bind googu muy bind di waxanteeg yonent bi naan ko yow aji gën ji, looloo tax bi ñu ko waxee lii mu ne kooku moom tur wi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.